Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama, maa ngi lay nuyu, man la Chérif.
Chérif, ñu ngi lay fay.
Maa ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala la zawajal mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Oustaz Adama.
Waaw.
Les mêmes causes prédisent les mêmes effets. Gis nga, ab réew, un courageux moom moo ko mën a changer. Gis nga professeur Kassé li mu wax, ànd naa ak moom à 100%, à 2000% même. C'est du bluff. Lii Macky Sall dem defi France depuis Napoléon ba léegi, loolu la Sénégalais, africain yi di def. C'est pas ça qui change un pays. Un pays, li koy changer, alal bi fi alal bi jóge ci biir réewam yi, alal boobu mooy changer réew moomu, la conviction du peuple. Te kooku inspiration bi ci njiit yi lay jógee. Te njiit yi ñu am matuñu ay njiit, ay président yi dawal ay oto 1 milliard, 2 milliards, des ministres yoo xam ne te ay oto de 40 millions la ñuy dawal, mais seen lifestyle rek moom moo développé wu réew. Kooku inspiré wul benn jeune pour nga liggéey sax, pour nga sàcc la lay gën a inspiré. Donc voilà, on ne peut améliorer que ce qu'on mesure. Te Macky Sall, projet yi mu fi teg yëpp, mesuré wu ci dara. La maîtrise des finances, le suivi budgétaire, la maîtrise du temps, loolu yëpp Macky Sall defu ci dara. Macky Sall mimétisme lay def, parce que fi mu nekk nii, Sénégal mën na développé wu. Borom xam-xam yi ñu am suñu université yi, lépp lu ñu war a doxal Sénégal, ñu yóbbu ko ñoom, ñu xalaatal ñu ko. Mais ay politiciens lañ koy jox, ñu ñëw ñu xalaatal ñu, ñëw tagal ñu ko fi. Y a des ministres très compétents dans son gouvernement, hein, très compétents, mais une équipe, c'est les 11 joueurs qui doivent être compétents pour battre une autre équipe. Mais moom ay ñetti ministre, ñeenti ministre la am dans son gouvernement ñoo xam ne qu'ils sont compétents. Ñi ci des ñëpp ay médiocre la ñu. Ñooñu comment, mais gis nga li liggéey bii ñuy liggéey nii, dinañ ko waxaat.
D'accord, ok, mu yem mu matal, ñu xaar keneen jël ko biir réew mi, bitim réew, ci 33 841 22 33. Alassane, ñu jël keneen. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Voilà, Adama.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu di la baalu ak ci koor bi ñu génn nii.
Waaw, ñu ngi leen di baal ak yéen ñëpp.
Man la Umar Sow Fuladu.
Ñu ngi lay nuyu, Sow.
Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, rafetlu liggéey bi, di ñaanal son excellence président tous les Sénégal, El Hadj Macky Sall, Yàlla defal ko jàmm, musal ko seytaane. Te réew mi moom bu amee jàmm rek, moom bu amee jàmm rek, Sénégal dina am jàmm. Ci affaire lu am fële sommet France Afrique bi, wax dëgg Yàlla, xanaa di rafetlu kaddu son excellence président tous les Sénégal, El Hadj Macky Sall, lu mu taxawee foofu noonu. Wala na foofu moom jeune la, président réew la, et puis askan yi bu mu jiite ñor na ko. Loolu moo tax boo dégg ay waxam carrément, xam ne sax moom président noonu la waxee quoi. Dinaa ñëw si affaire accident yi. Accident yi, wax dëgg Yàlla, Adama, métti na. Loolu moom képp ko wax ak ku ko waxul, métti na trop. Di wax dëgg Yàlla, nga jël sa oto laa la wax, teg ko ci kaw tali bi laa la wax, ay camion jow fële laa la ñëw mbëkk la, rey ay doomu aadama mi bakkan lu mu foore, rawat na dem ba ñaar ba ñetti. Xoola commandant sapeur-pompier lu mu wax léegi si rajo Sud FM bii. Vraiment loolu moom ñu koy nakkar, di ko métteelu, di rafetlu nag aussi taxawaay takk dëri ci kaw tali bii, parce que bu doon takk dëri laa ci kaw tali bi li gendarmerie wala police, affaire bi actuellement kenn waxutu ko. Lii ma woon ne carrément luñ yàgg a joytu mooy raay bi dafa war a daw, raay bi dafa war a daw. Raay bi, président Macky Sall, ñu ngi koy ñaaxaat di ko fàttali vraiment raay bi nañu gën a góorgóorlu si raay bi, affaire mun gën a affaire yi raay bi bu tegoo fii si raay yi, incha Allah am na yaakaar trop. Loolu moom vraiment accident yi ci dañuy wàññeeku. Am na benn exemple amoon fan temps yële passé, mooy dëkk bi ñuy wax ci Kerewaan, dëkk boo xam ne lakk la sax, dul le accident mais lakk la, lekk boo xam ne plus de 240 cases ñëpp lakk. Xam nga loolu yëpp ci accident la bokk. Vraiment loolu ñu ngi koy nakkarlu, di ko méttitlu, di rafetlu taxawaay le président conseil département de Kolda, le ministre de l'Agriculture, professeur Moussa Baldé, demoon na foofu seeti leen, jàmbaar leen au nom du président de la République. Vraiment ñu ngi koy gërëm baax, di ko sant, ko ñaan Yàlla defal ko jàmm. Jërëjëf.
Alassane, kon ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko biir réew mi, bitim réew. Jotaay wax sa xalaat bokk na ci wàllu accident yooyu, wàllu mbir ma xew ca France di sommet de Paris. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama Ndione.
Waaw.
Oustaz, maa ngi nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi nuyu sa technicien mu Alassane Wade. Di ziar nag soppeek am di jàmm yëpp.
Waaw.
Di njëkkee nag, Oustaz, ci li nga xam ne rek mooy wàllu yëngu-yëngu yi am ci réew mi. Te bu ci amee rek ay doomi Sénégal di ci ñàkk seen bakkan.
Waaw.
Ma di leen ñaan Yàlla, Yàlla yërëm. Tey war ak Sénégalais yi. Di wax ni xeex yooyu yëpp xeexi politicien la. Xeexalu benn démocratie. Seen bopp la ñuy xeexal. Xeex démocratie da day xeex ndox mu yokku, wala ceeb bu yokku, wala diwlin ji yokku. Loolu mooy xeexu askan. Mais xeex boo xam ne sa xeexu bopp la. Diine lay xeex, jiw lay xeex. Te sa mbokk du ci bokk, sa jegeñaal du ci bopp. Seen xeexu bakkan la. Sénégalais yi ñoo war a yeewu. Man du ma xeexal kenn, kenn du ma ko jógal xeex ma jëlee xeexal. Maa lànk, du ma ko def. Ñoo war a yeewu. Anamu ana ñi mu daloon, ana seen i bokk? Ñàkk nañu seen i bokk, jaaxle nañu. Ñu ko sooke ñëpp mbaa nu woo leen ci xeex bi, seen bokk bokku ci, ku leen jege bokku ci. Kon nanu yeewu te xam fii teg seen tànk. Nit ki mën ngaa xeex su doo yëkkati bant, mën ngaa xeex. Beneen façon xeex mooy xeexu citoyen. La naqari nga faj ko ci li nga xam ne fa nga ko war a fajee, mais pas di génn di xeex, ñu di la xam, di la xajal, te seen mbokk du ci bokk, seen jigéen du ci bokk. La xew ci Paris nag, maa ngi nuyu le doyen kese, nangu naa ko xalaatam. Mais oustaz, lii mënut a ñàkk Afrique de. Mënut a lu muy mënut a ñàkk. Yow amoo doole. Te boo demee ba dambat garab, suñu génnee damm garab ga, garab ga waroon nañu jëriñ ñëpp, dañ koy dambat. Afrique du loolu Afrique def, bu ñu génnee yàq ko, bu ñu meree loolu donc yàq ko ba pare. Aussi gis ngeen ni mel, il faut nekk ay citoyen, bëgg suñu réew, nungoo liggéey, am suñu alal. Mais tant que ñu ngi am comportement yi fi am moo fi am rek, da ngay néew doole, te ku néew doole foo jaar di nga wut ko la gunge mbaa ko la jàppale.
Ok, jaajëfal ko moom nag. Saa si mooy doon auditeur bu mujj ci 5 waxtu yi, ndax waxtu wi dab nañu.